Mbooloo mi, sëriñ bi ñëw na. Ginnaaw bu Yàlla wee ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa soo ba nëga ni jëm bi boppam ji rek moo na fi bàyyi. Te bu doon am 10 fan it wala weer it toog fi ba mu fekk nu fi rek, suñu njëriñal tey la, suñu njëriñal ëllëg la. Li am solo nag ci doomu aadama mooy amab yar, am sutura, ami teggin, am ak dal. Soo ko jëlee ci nit, dara desatu fa. Kon sëriñ bi, noo ngi lay dalal jàmm, di la nuyu, yaa ñi nga bàyyi ginnaaw, ñu sag njaboot ak njabootam Sëriñ Mbàkke Madina, njaboot ak Sëriñ Moodu Moustapha, njaboot ak Sëriñ Touba. Noo lay dalal jàmm it ak ñi nga àndal, dina ñaanal ci Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Touba ak Sëriñ Mbàkke Madina. Yal na Yàlla yàggal guddal sa fan, sag yàgg fee sunu njëriñ. Loo fi gën a yàgg rek nuy gën a am tawfeex. Kon yal na fi Yàlla yàggal, Mbàkke.
Nun itam yàlla na nu Yàlla yàggal sa ginnaaw, nga dina fi fekk. Kon bi nga ñëwi, tënk nañ seeni kàddu, joxal ma ko, joxal ko matadi ku ñàkk ab xam-xam, ku tële ay wax ci biir mbooloo. Kon noo ngi jéggulu kàddu yooyu bala noo yëkkati di wax ak sëriñ bi. Ñi nga xam ne ñoo jël seen kàddu jox ma ko, xalaat ne mën naa ko wax te mënu ma ko, na ngeen ma jéggal yéen mbooloo moomu, muy waa dëkk bi ñi aju ci dëkk bi. Sëriñ bi, noo ngi sant Yàlla, sant si yoon bi, sant Sëriñ Tuubaa baax, di la sant. Am na rafet njort ci yow, sunu xel dal na ci yow, sunu yaakaar it am na ci yow, Yàlla ba ko Yàlla tas. Nu de fii nu toog, fu nu toll waxtu wu ne, su fekkente ne suñ la tuddee am loo xam ne dalay wax ne tudd nañ la Umul Xuraa gële, bët bu set di ko déglu bët junne yoon. Yaakaar ju ñu yaakaar rek ak wóolu guñ lay wóolu, loolu rek moo tax xel yëpp daje ci yow, bëgg yëpp daje ci yow. Kon suñu bëgg googu ak suñu yaakaar jooju, suñu xel mu dal moomu, Yàlla na la ko Yàlla defal ci nun ñi, Yàlla defal la ko ci Serigne Touba. Sant nañ la, gërëm nañ la bu baax. Ñoom it ñu ngi sàkku nga ñaanal leen tawfeexi tey ak tawfeexi ëllëg. Ñu ngi ñaanal, ñu ngi bëgg nga ñaanal leen ak wér ak wérle. Ñu ngi bëgg it nga ñaanal leen sutura soo xam ne lépp lu yëngu ci kër gi ak fu mu ci yëngoo, wala lu seen xel daj bëgg la koo defal te wërsëg di ko def, nga ñaanal leen Yàlla yombalal leen loole ba seen bëgg-bëgg yooyu, seen yéene yooyu ñu mën koo jëf. Ndax soo yéenee amoo doo jëf, waaye soo amee yéene amoo bëgg, làmb sa poos daj fa dara, la nga bëgg bu la ci Yàlla dimbalee di nga ci mën dara. Kon nag looy ñaanal, nga ñaanal no sunu bëgg yoog sunu yéene yooyu, saa yu sunu xel nekkee ba nu bëgg cee xalaat pour jëf, Yàlla na nga nu may, ñaanal Yàlla def ci suñu poos lu nu jëfee loola. Sunu xel daal na bu baax. Fii itam tiitatuñu dara, ndax yow rek la ñuy noyyee, ci yow la ñuy reer, ci yow la ñuy fanaan, ci yow la ñuy ndékki. Kon yaakaar yooyu yëpp yal na ko Yàlla dajale ci yow, defal la ko kàttan Nabil Mustafa al Karim. Nun day tiitatuñu dara. Am na loo xam ne fii ci dëkk bi wala nga daje keneen, wax dëgg Yàlla, su fekkee ku dee ñi ber la, dégg naa ko, déggati ko, déggati ko, te du man dong maa ko dégg. Béréb bii nga xam ne yow la ko Serigne Touba jox, nga yaatal ko ba jox ko ay taalibe. Taalibe yooyu na ci biir, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Taalibe yooyu na ci biir, li nga leen defal xam nañu ko, ndax am na ñoo xam ne ñoonu fi jiitu fii ci dëkk ci Touba, waaye Yàlla dimbal nañu ak yonent bi ak Serigne Touba, nga defal na loo xam ne lii quartier yi boo ko doon wër ñi ko ci am bariwul. Kenn koo xam ne ki fanaan nga ci ab sëngal fii ci sa quartier bi amul. Ku ci yor néegam ñax amul, ab sëngal amu fi. Ku ci ne noo mën a def ba yaa xam ban nga yor, waa xam loo mën a yor cib néeg cib tabax ngay fanaan. Te it Yàllaa ngi lay dimbali ngay sàkketu ba def benn bunt, te loolu yow rek yaa nu ko fàggul. Kon ñi nga xam ne ñoo yaakaar Serigne Touba, ñu ngi lay sant. Foofu it ba tey am nañu fi cant ko dina la ko eggale fii ci sa penc mi. Amut murit, amut Baay Faal, amut fenn foo xam ne ni sa dina la soxlaal wala sa dayre bii nu sos, kii ne diw laa fii laa ne fee laa ne fee laa ne du ma ci bokk. Baay Faal yi yëpp fii pas-pas lii ñuy liggéey fii, Baay Faal yi noonu ci pas-pas, te sa bëgg la rek ak yaakaar moo may loolu, moo li may loolu. Kon sëriñ bi sant nañ la bu baax a baax a baax a baax a baax Mbàkke. Sunu xel dal na, nga nu doole ñaanal Yàlla defal nu tawfeex ci yaram, defal nu tawfeex ci wërsëg, defal nu tawfeex ci njaboot gi. Sant nañ bu baax, gërëm nañ bu baax. Damaa mënta wax nag. Jërëjëf Mbàkke. Ba tey itam xel day fattu, ndax Serigne Lamine moomu ca ginnaaw, wax dëgg Yàlla am nañ ci moo yaakaar, ndax li ko fi war mi ngi koy def. Amul kenn ko fi xewle ak loo mën a xewle mu fekk ko fi, boo ko waxee teewu ca. Ku fi newul ni nekku fi, ku wéri di it mënoo dara, waaye ginnaaw am nag tal te fekke loo ko wax da ca dem. Te itam sant nañ ko, gërëm nañ ko, ndax bawu dëkk bi ci mbokk, bawu ko ci taalibe, bawu ko ci dëkkandoo. Kon it na nga du ko ñaanal mu yàgg ci sunu kanam, nu yàgg ci ginnaawam ba lépp loo xam ne bëgg na ko du ànd ci ak moom. Nun lu nu bëgg ni mu ci àndeeg ñun, loolu gis nañu ko, jàpp nañu ko, te da ko jëf ak ñun, nu xam ko, di ko dund ak moom. Kon yàlla na nu Yàlla jàppale, yàlla na ko Yàlla guddal aw fanam, wéral ay cëram, kàddu nabil Mustafa al Karim. Jërëjëf Mbàkke.
Assalaamu aleykum bokki jullit yi, bokki taalibe yi. Sëriñ baa ngi leen di nuyu, di nuyu góor ñi, di nuyu jigéen ñi, di nuyu mag ñi, di nuyu ndaw ñi. Bu nuyoom boobu jàllee itam, nee na mi ngi leen di sant, cant ak làmmeñ ak cantuk xol. Li ko waral nag moo di lii mu fi fekk mbooloo mii, te fu mu jëm ak li muy digle, mbooloo mu ànd boole seen bopp ngir Yàlla. Dafa mel ni nag loolu muy santaane te di ko bëgg waxtu wu ne, dafa mel ni fekk na leen ci, ndax mbooloo mu toll nii ci ni jamono ji mel ak ni mu xate, ci subaak léegi ngeen toog yéen ñëpp, kenn amul yitte, ba mu fekk leen fi, yëg na ne loolu bennoo ko man, boole seen bopp ko man. Waaye nag nee na bennoo googu yi ngeen jëme ko kanam te sax ci liggéey, jaamu Yàlla, ne loo ak taalibe moom weesuwut loolu, sax leen ci liggéey ak jaamu Yàlla tey déglu ndigal. Sëriñ bi nee na xelam dal na lool, xolam sedd na it ci bi mu ñëwee fekk seen jataay yi. Kon jërë ngeen a jëf. La ca dolliku mooy ne nit day dina am loo xam ne xam na ko, waaye xam nga day des. Egg leen suuf bañ waxtaan ba noppi, bu leen nag si toog leen bañ waxtaan ba noppi. Ndax sëriñ bi day nun ñëpp nu maase xam ne la Sëriñ Saaliw waxan day ci la ne, su ngeen ma jiitalee man na ci seen kanam, su ma séenee, su ma geesoo gisuma leen, ma taxaw nég leen, su ma leen négee ak siwu leen, ma dëpp dajeeg yéen. Sëriñ bi de foofu la ne ci mbooleem ku ko yaakaar ak mbooleem ku dib jullit. Ginnaaw nag Yàlla dogal na yéen ñii ngeen xam ne yéen a booloo nekk fii doon benn, ràññeewu leen ku bokk feek ku bokkut fee, ràññeewu leen pël ak séréer ak naar, war ngeen a sant Yàlla bu baax. Ndax kat nun lay li nu dal ndigalal Sëriñ Tuubaa day ba mu ko diglee day mel ni képp ko ànd ak njabootuk Seex Moodu Mustafaa ndigalal Sëriñ Tuubaa lay jëfee. Ndax wax nañu ne sëriñ bi toog na benn bés woolu sëñ Balla Coro, ba mu ñëwee mu laaj mbooloo mi ndax ñëpp ñëw na, mu ne ko Mbàkke ñi ëpp ñëw na.
Mu ne ko Balla, woote gi day lenn la. Balla, wuti leen ay ànd ba ñetti yoon. Sëñ Balla Coro ne ko ànd nu muy mel? Mu ne gor su xam fu mu jëm. Mu ne ko gor su xam fu mu jëm fees ko mën a amee? Mu ne dem leen ci Modou Moustapha, mi ngi toog. Kon am ngeen i ànd kat ca ndigal sëñ Touba. Lu des ci nun taalibe yi liy dese, waaye moom day ci yërmandeem ci doomu aadama ak bëgg doomu aadama, yemalewu ko ci taalibeem, àddina jépp la yërmandeem jooju daj. Kon nag ñi nga xam ne suñu waaxoo jox ko loxo mu fay leen, ñu féeteeg moom, la ca des mooy farlu te takkaat sunu ndigg, gën a laxasaayu, te xam ne moom kat àndut ak nun jëm ci boppam, àndut ak nun jëm ci nun, dafa ànd ak nun rek ngir liggéeyub Sëriñ Tuubaa bii ñu ko batale, te waajuram sëñ Mbàkke Madina batale ko ko. Coonom bi metti na lool, xam ngeen ne naaj wi ni mu tànge ak heure bi muy jóg, waaye nag batale giiñ ko batale daa bëggu dara yàqu ci, moo waral coonom bii. Waaye bu doon keneen a kat dinañu ko bëgg a gis te duñu ko teg bët, waaye sunu yitte képp moo di yitteem. Kon nag nan maase ci góor-góorlu, laxasuwaat te fas yéene koo liggéeyal. Jërë ngeen jëf, sëriñ bi xolam sedd na, xelam dal na, ndax dalu xel gi rek mooy mbooloo mi, góor ñi, jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi. Sant na leen yéen ñëpp, mi ngi leen di ñaanal tawféex. Abdu, loolu nga wax ci xéewal, xéewal am na fi te dootu fi jóg. Moom mi fu mu dem xéewal la nga fa. Kon ngeen day dalal seenam xel bu baax. Lu ngeen amut kat ci yéen la, waaye moom lu waay sàkku ci moom di nga ko am. Kon nag ngeen gën a góorgóorlu, laxasuwaat, boole seen bopp muy benn. Li nu am kat yombut, ku am nag lu kenn amut da ngaa war a sant Yàlla. Sëriñ bi xelam dal na de ci mbooloo mii, ndax xam ne lii bennoo gi muy santaane rek a ko man. Mi ngi sant góor ñi, di sant jigéen ñi, di sant mag ñi, di sant ndaw ñi. Da ngeen a xër rek, waaye bi mu duggee ci pàkk bi ngeen gis ko, mu gis leen, la aajo faju. Kon jërë ngeen a jëf, jërë ngeen a jëf. Sëñ bi de sant na bu baax. Nun ñii nga xam ne itam dañuy seen mbokkum taalube, te li fi ëpp lépp du sunuy bokk, nuy sunu xel dal na, sant nañu bu baax. Ndax bu ngeen fi neen nee fi neneen kat nu ànd ak sëriñ bi, loola du nu neex. Waaye ndokk Yàlla bi ngeen fi nekkee ci ndigalal sëriñ bi, fu ngeen toll di dab bëgg-bëggam. Kon jërë ngeen a jëf, sant nañu leen bu baax a baax, jërë ngeen a jëf. Mën ngeen a toog nag ba mu ñaan.